C'est bon, c'est bon. Eh, eh.
Ngeen mën a bàyyi seen caméra yi nii da ngeen di may tuuti. Boy.
Voilà les gars, ñu dem ci passe pros ah. Damay dagg live bi léegi, ñu dem ci passe pros.
Ablaye, il faut que la sécurité là pour que ma yaatu.
Passe pros.
Mooy sa cadrage.
Passe pros.
Ablaye. Loxo bi, loxo bi. Ok, c'est bon. C'est bon comme ça.
Jox Ablaye micro bi. Ablaye, jàppal micro bi.
C'est bon.
C'est bon, hein?
Si vous êtes prêts, les caméramans.
C'est bon. Inch'Allah, defal micro bi.
Voilà, monsieur le maire, vous avez souligné tout à l'heure la mosquée. On commence par le français. Alors, qu'est-ce que vous avez retenu du sermon de l'imam? Ensuite, en tant que maire, quel message avez-vous à lancer aux populations de Ziguinchor, dans l'opposition? Quel message avez-vous à lancer aux Sénégalais?
D'accord.
Di gërëm, di nuyu d'abord waa Ziguinchor yëpp, waa Sénégal yëpp, waaye àdduna bi yëpp, di leen ndokkeel ci bés bu mag bi, muy lenn ci suñu bés nga xam ne dafay firndeel jaamu Yàlla. Ay fan ci gannaaw rek defoon nañ ko ak suñuy mbokku chrétien, ñoom it ñu jekkali woon seen koor ci lu mat 40 fan. Yàlla def ci quelques années nag mel ni ñaari woor, ñaari diine yi ëpp taxawaay ci Sénégal, seen ñaari koor lay daje. Loolu jàpp ni yërmande kese la. Kon lii day firndeel aboutissement wu cappaandawu benn weer boo xam ne weeru jaamu Yàlla la, weeru dellu ci borom bi la. Ñu ñaan Yàlla nangul ko ñun ñëpp, te liñ ci diggee tamit Yàlla nañu ko Yàlla may, ndax li mu diggee ci weeru koor mooy weeru jéggale la, weeru yërmande la ci première phase bi, weeru jéggale la ci deuxième phase bi, weeru goreel ci safara la ci ñetteelu phase bi. Ñett yooyu nag bu ko Yàlla may, defe naa say mbir baax na. Kon Yàlla ñu ko Yàlla boole may ñun ñëpp. Yàlla nangu ñu koor bi, jéggal ñu rëcc rëcc yi ndax mënul ñàkk, may ñu it ñu teewaat ko, teewaat ko ay at yu bëri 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 bëri, mu may ñu kàttan buñ ko wooree it dans les meilleures conditions. Di am xalaat ci ñëpp ñi nga xam ne tey waxtu bi waroon na leen fekk ci jumaa yi ak ci jàkka yi comme ñun ñi ñëpp, bu ñu paree ci loolu dem toog ak seen njaboot feete feet bi, te ñu xañ leen ko tey, te dara xañuñ leen ko dul benn groupe magistrat yoo xam ne dañoo jébbalu fas yéene servir ab nit et non pas servir la loi. Donc ñu am xalaat ci ñooñu ñëpp nga xam ne tey teg nañ leen loxo si lu dëgg, jaay doole ak ci mbirum soxor. Moo neem weeru yërmande lañu génn. Ñaan Yàlla mu jëlee leen fa nu mu gën a gaawee. Loolu nag dama ko wax ci wàllu li jëm ci mbirum Yàlla, waaye li nga xam ne mbirum nit la it dinañ ci def liñ ci war a def yëpp, ndax Yàlla du defal kenn loo mënal sa bopp, te Yàlla bëggul yaafus. Balaa muy jàpp ci li ngay def rek, yow nga njëkk a wone sa jàmbaar ak sa effort, ba boo demee ba mënatoo, boo talalee loxo Yàlla defal la. Di adressé un message sénégalais yëpp nag. Message weesuwul bi Wax ni ñu ngi dëgmal loo xam ne gëm naa ni 9 weer yi gën a doy waar ci li Sénégal mooy 9 weer yi ñu dëgmal. Ñu ngi ñaan Yàlla nag def jàmm, parce que jàmm ci la lépp xaj. Tey bu ñu amuloon jàmm, fii ñu taxaw nii di julli, duñ fi taxaw. Pétard rek boo moytuwul bu ko sànni woon fii léegi, journaliste yi moom xam naa ne yàgg naa leen gis ci terrain bi, daw rek lañu mën. Mais si pétard rek wax ma la gën a nag su ko sànni woon ñëpp tasaaroo. Kon jàmm ci la lépp xaj. Jàmm nag lu ñuy dox la, lu ñuy liggéey. Àdduna yàgg naa tàkk, ay guerre am na fi, ay millions de millions nit dee fa, waaye lépp day mujj tax toogaat waxtaan. Bi nga ne France ak Allemagne def nañu deuxième guerre mondiale boo xam ne def naa lu ëpp 8 millions nit génn nañ ci àdduna, te tey ñoom ñaar ñoo dajewaat pour taxawal li ñuy wax Union européenne, parce que dem nañu ba xam ni. Waaye léeg-léeg day mel ni balaa ñëpp xam njëriñu jàmm, ñu sàggane ko ba ñàkk ko. Loolu mooy nit. Nit dafa xaw a, ngeen jéggal ma, may waxu Yàlla du sama wax, nit dafa xaw a doy di yenn saay. Yàlla bi muy tuddee nit daf ko tuddee al insaan ci Alquran. Insaan mi ngi jóge ci verbe nasiya, mooy kuy fàtte. Nit dafa gaaw a fàtte, dañoo gaaw a fàtte trop te duñu xam valeur li ñu yor. Ñun ñii yaroo fii Casamance, nga xam ne ay at ci gannaaw fii biir Ziguinchor da nga daan toog dégg armes yi di dóor. Ñun xam nañu lan mooy ñàkk jàmm. Balaa ngay xam nag valeur li nga yor, nga ñàkk ko. Li may ñaan Sénégal yi nag mooy ñu bañ a sàggan ba ñàkk ko, ndax léeg-léeg li koy yàq defaru ko. Fitna bu xasee ba toog, li koy yàq defaru ko. Te li mun a tax nag ñu bañ koo ñàkk mooy àdduna ni mu demee. Léeg-léeg réeroo mënul ñàkk, muy ci biir couple, ci biir kër, muy diggante baay ak doom, muy ay xarit, muy ay ñu bokk liggéey. Léeg-léeg réeroo mënul am. Moo tax ñu jàngal ñu ni fu réeroo amee rek, nit ñi waruñoo seetaan, dañoo war a àtte. Waaye àtte bi nag, Yàlla ci boppam da koo teg ci charte. Dafa ne bu ñaari nit tongoo, ñëwal nga essayer négocier, rafetal seen diggante. Waaye boo demee ba gis ni kii nangu na te tooñul, nga gis ni kële moo tooñ, moom mooy dóor, mooy tëj, mooy rey, mooy gaañe, la la diine sant te muy lu tegu ci ñun ñëpp nag, quel que soit suñu grade, mooy kiy tooñ nga jàpp ci loxoom ne ko bàyyil tooñ bi, lu ko mooy ñun ñëpp dañuy ànd xeex la ba nga dellu si ci yoon. Loolu ay Alxuraan la, man inventé wu ma ko, loolu lañ ñu jàngal. Kon bu ñëpp dajee def loolu, jàmm dina am Sénégal. Waaye bu ñu bëggee, ndax léeg-léeg ragal, dañuy ragal dëgg bi. Gis nga, bu doon tey ñun ñi nekk ci kujje gi ñoo tooñ, ñu bari ñi nga xam ne tey noppi nañ, duñu am problème pour nañu yéen yéen a tooñ. Waaye bu dee nguur moo tooñ, dañuy essayer renvoyer ñëpp dos à dos. Waaw, ñi ngi wax ak politiciens yëpp, politiciens yi yërëm leen réew mi. Déedéet, politiciens yi duñu benn nit. Bu ñu dajee am problème, faaw rek am na ku tooñ. Dañu am sañ-sañ nag ne kii moo tooñ. Loolu mooy régler problème bi. Ki tooñ, bu ñëpp dajee ne ko yaay tooñ, nu mu soxor soxor soxor, dina xoolaat boppam, dina dellu gannaaw. Mais tant que nit ñi ñi ngi ne tecc rek ne màndu nañu, dafa mel ni ñoom dañoo sotle ki nga xam ne moo tooñ. May lancer appel boobu Sénégalais yi, ñu xam ni ñun ñëpp jàmm la ñu bëgg, jàmm la ñu yaroo, moom la ñu màggee. Kenn mësu ñoo xamee ay. Koñ bii ma nekk fii laa yaroo, màggee fi, kenn xamee ma fi ay. Sama kër a ngi fii, kenn xamul suñu kër ay. Jàkka ji ma jullee bi ma amee 8 ans ba léegi fii laay jullee. Kon ñun xamuñu histoire, xamuñu ay, mosuñoo yéene nit lu bon, mosuñoo songu nit, mosuñoo def nit lu bon, yarewuñu ci loolu. Waaye ki gën ci ñun ñëpp, mu yent Yàlla Muhammad alayhi salaam, yëkkati na jaasi dem xeexi, te kenn gënu koo bëgg jàmm. Bañ na ba diine gi ko Yàlla andil, islam la tudd. Islam mi ngi jóge ci salaam, islam mooy jàmm.
Waaye dafa fekk li ñu naan muus sax, boo ko tëjee ci néeg, boo ko poussé ba mu sës, day song. Loolu mooy andi léeg-léeg yii di am. Kon ñu ngi ñaan jàmm, di ko dox, waaye jàmm nag ñaar a koy séq. Benn nit mënul def jàmm. Tubaab nee na: il faut être deux pour faire la paix, mais un seul pour faire la guerre. Loolu dafa am solo. Tey Russie bu décidé woon tey à minuit guerre bi jeex, guerre bi jeex. Donc guerre bi mi ngi dépendre ci Russie. Mais jàmm ji, ñaar ñooy toog waxtaan ko. Di daaneel nag ci suñu li ñu bokk fii muy Ziguinchor, di dellu remercier waat population Ziguinchor ci seen confiance, ndax tabb nañ ma depuis un an daanaka ma nekk ci boppu mairie bi. Ñi ngi sant Yàlla, ñi ngi def liggéey boo xam ne bu am solo la. Gëw ma ni population Ziguinchor dina am suñ ci génnee politique par parloo kujje. Population Ziguinchor ñoo ñëpp teg nañ bët ci li ñuy liggéey. Ñu leen ci gërëm bu baax, di ci féliciter tam équipe municipale bi, waaye di leen gërëm it ci compréhension bi ñu am ci man ak patience, ndax bi may jël mairie bi, ñoom ñëpp xam nañ lii sama dimension ci politique, xam nañ ni li ma soxla, defe naa Sicoor moo ci gën a tuuti. Fépp lañ ma soxla Sénégal, mun naa ne sax au-delà du Sénégal. Ñu ciy sant Yàlla nag, du suñu mérite, mais loolu la Yàlla tudd. Ba tax am nañ ci compréhension bu doy boobu ba nga xam ne bokkuñu ci population xam ne saa yu ñu xëyee, maire bi gisuñu ko, maire bi ñëwul. Ndax su ma fi newul it, samay collaborateurs yi ngi nii, amul bés boo xam ne xëyuma ci mbirum Ziguinchor suba ba ngoon jot. Moo xam li may lijjanti Dakar, bu sottee ma andi fii sotti, moo xam conférence ko li nga xam ne daanaka maa ngi koy def ak le bureau municipal, di ko def ak le secrétaire général, di ko def ak ñëpp. Daanaka au jour le jour ñu ngi administrer la commune de Ziguinchor. Léeg-léeg ñu am jafe-jafe ñëw ni ñu ko mëne woon, parce que ñiñ ko seqal, seen stratégie yëpp mooy nu ñuy bloquer Sonko ba du mun a liggéey ci mairie ba ak du mun a def ses tournées politiques à travers le pays. Waaye jamono jooju la ñu gën a mën a liggéey. May annoncé nag population Ziguinchor ni soobee Yàlla, mercredi bi dinañu lancer d'ailleurs les 12 grands travaux de la mairie. Li ma leen waxoon rek, Ziguinchor dinañ ko liggéey ba Ziguinchor yëpp gis ni nu ñuy liggéeyee. Jël nañu at pour stabiliser mairie bi, càmbar lépp, xool lépp, li ci ëppoon ñu wàññi ko, li ci matuloon ñu yokk ko, defaraat fonctionnement bi, defaraat organisation bi, lancer un certain nombre de chantiers et de travaux. Waaye bu soobee Yàlla, ci diggante boobu it jël nañu temps wu concevoir, finaliser les grands projets yoo xam ne mi ngi woon ci suñu programme bu yooyu nag dinañ ko lancer mercredi bi bu soobee Yàlla. Bokk na ci l'aménagement d'espace public, parce que dañu bëgg Ziguinchor nit ñi di am fu ñuy doxantu jee, fu ñuy toogee féexlu, ay places vertes. Bokk na ci l'aménagement de plateaux sportifs, te bu ci njëkk mooy le stade Jules François Bocandé, nga xam ne on va le mettre aux normes internationales bu soobee Yàlla. Bokk na ci voirie bi, lu bëri dinañ ko lancer ci ay pavage yu ñu war a def ak ay aménagement de route pour ñëpp mun a accéder facilement seen quartier. Bokk na ci tamit les postes de santé ak les écoles. Bokk na ci ñaari marché yu bees yi nga xam ne bëgg nañ ko tabax, muy marché aux poissons ak marché aux produits agricoles, pour désengorger marché Boucotte bi. Dinañu lancer aussi officiellement économie sociale et solidaire, parce que dama ne woon mënoon nañu yem ci liggéeyu mairie kese, waaye bëgg nañu xool nu ñuy jàppalee Ziguinchor yi, daa rawatina ndaw ñi ak jigéen ñi, avec de petits financements pour nit ñi liggéey. Biñ ko lancé quelques mois ci gannaaw, fekkee woon ngeen ko, et dama ne woon suñu atteindre 100 millions ci levée de fonds yi, mun nañu commencer di tourner ndànk-ndànk. Yàlla def na atteindre nañu montant boobu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ci suñuy programme phare la bokk. L'éclairage public, lampadaire solaire yi nga xam ne surtout quartier yi nga xam ne ñoo gën a manqué éclairage, yooyu Les 12 travaux, les 12 grands travaux de la mairie, soobee Yàlla, mercredi dañu invité tous les Ziguinchorois, def lancement officiel bi, poser les premières pierres pour yenn chantier yi nga xam ne dafay démarrer. Ñuy woo Ziguinchor yëpp ñu jàpp ci, parce que dëkk bi ñoo ko moom, kenn du ko defar ku dul ñun. Dëkk boo gis mu baax ci àdduna, waa dëkk ba ñoo ñëwee sonn ci dëkk bi. Mais kenn ku ne su toogee fi mu toog ne sama yoon newu ci, ba pare naan mairie bi defarul pavage bi, mairie bi andil poteau lampe, mairie bi andil, maire bi du ay milliards yu mu yoral boppam yu muy ñëw joxe. Donc ñun ñëpp ñooy ànd jàpp si defar dëkk bi, pas pour ñun mais pour suñuy doom, au moins ñu am un cadre de vie boo xam ne day méngoog li gën ci àdduna. Loolu moom mooy message bi ñuy adressé waa Ziguinchor particulièrement. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant,